Waaw, nuyuwaat nañ leen bu baax a baax. Li xew ci biir internet bi, miin ngeen hashtag bi Midi Plus la, sunu net, Facebook live, YouTube live, Instagram live, ñi ngi Twitter. Gis nañ commentaire yi, jaajëfal leen ci heure bu baax bi, heure bi nga xam ne mag ñeeg mère yeeg paa yi ñëpp miin nañu. Jot nañu message yëpp, surtout ñu naan ni ngeen ñuy gindee ci internet dafa yaatu nag. Wax naa ko, internet du réseaux sociaux yi rek yu ci gën a yaatu la, waaye ñun ñi ngi fi. Jaajëfal télévision Futurs Médias mi ñu leen dégtal saa su ne wala émission bu ni mel ngir ngeen gën a miinanteeg téléphone portable yeeg réseaux sociaux yeeg internet. Tey la lundi 30 janvier, ba léegi janvier bi mënul fexe ba jeex. Gis naa ci façon tooñante bu ci nekk. Am na léegi ku naan booy bi juddu woon bi ñu doon ngénte dimanche première ba léegi nii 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 mi ngi màgg di doxi soxlaam. Ndax lan? Janvier bu gudd. Voilà, ku nekk ak sénégalais yi ni ci nekk niñ koy tooñante suñu biir, ñii naan lii yëpp jot na fi xew, lii yëpp jot na fi xew ci janvier bi. Ba tey jeexagul, waaye li ci des bareetul, benn fan rek. Dañ dem tey le 30, ñu yeggale ko ci jàmm, le 31 ñu dugg ci mois de février bi. Incha Allah yàlla na nekk weer bu neex, fekk ñëpp am xaalis. Waaye vidéo bii tamit tooñ la quoi. Xam ne père de famille bu toog di xaar virement ci week-end bi, ci dimanche bi mën a toog ak njabootam tranquillement, mais kenn ci doom yi di ko tooñ. Ñu dégtal leen ko. Xale bu mel ne Pape Samba la rek, wala kenn ci doom Pape Samba yi. Voilà, lii dafa bokk ci li xew ci internet bi fi mu ne nii. Ñëpp naan mois de janvier bi kañ lay jeex, kañ la janvier bi di jeex, nan la ñuy def ak janvier bi. Mais yàlla yàlla may ñu génn ci jàmm. Am na ku naan léegi janvier bi guddul de, dañoo xamul nan la ñuy gérer suñu finance quoi, suñuy koppar yi nan lañ koy gérer. Gestion boobu moo am solo. Am na ku wax loolu sànq ci réseau yi, maa ngi koy gis. Jot nañu message yëpp, waaye audio bi Thierno al ko 500 man ne fi mu ne nii al ma 10 dërëm laa lay wax Pape Samb acca.
Cerno abal ma téeméer ba janvier bi dee, abal ma téeméer. Cerno abal ma téeméer ba janvier bi dee, abal ma téeméer.
Fukki dërëm sax de yoruma ko fi ma toog, demal nga lambi fee, yoruma téeméer.
Cerno abal ma.
Voilà, nii la tey, nii la ñu fas yéene ubbee lundi bi, jeexal mois de janvier bi ci jàmm, ndax tey gars yi ñu ngi koy kaasee nu ne di ci tooñante ci réseaux sociaux yi, dafa ànd ak li xew ci internet bi. Ñu ñëwee ci actualité yi ak incident ba amoon fële ca incendie pardon bi amoon fële ca marché Ocass, maanaam ca Touba. Gis nañ ni vidéo yi partagé nañ ko ci week-end bi ci guddi gi, waaye li ci am solo kenn moo jaaxal internet yi, yor vidéo am di live te naan boo leen mënee woo waa sapeur pompier ngeen woo leen, da nga yor sa téléphone di live. Donc di wax suñu relation, joxe information bi la ñuy gis ni mooy priorité que ñi sauver li nga xamante ni mooy nit ñi wala ñu nekkoon ci lakk gi. Donc loolu nag créé na polémique ci réseaux sociaux yi. Xam naa ne ku ne naan boo demee ba yor sa téléphone di live, xanaa nga war a mën a woo waa sapeur pompier. Voilà, donc ñuy xalaat ni balaa ñoo jël vidéo yi ngir bu am buzz ci TikTok yi, ñuy njëkkee secourir nit ñi wala dimbali leen, xool nan la ñuy mën a def ba woote ñi mën a jàppale. Waaye lii ay image la, xasida yoo xam ne du lakk. Xam naa ni loolu moom mbindu borom Tuuba ak mbindum moom jarta jékki jaaxa. Donc lii ca lakk yow ga amoon fële ca marché Ocass, ñun ñëwoon nañ ci ak yeneen i détails ak ministre de l'intérieur bi nga xam ne jaar na fa indi ci ay yeneen i détails yu am solo. Buñ ci jógee ñu jàll ci kiy def buzz ci TikTok bi, mooy bac plus 7 la am, maanaam jàng ba am ay lijaasaam, gis projet ni jaay cere, ndaxte da ko gis ci way juróom mu màgg ci, mu gis ne lu am solo la. Donc mu teg fii wala nañu wax jël li mu xam-xam bi mu am ci njàng mi, gën a professionnaliser lii di entreprise bi, mu nekk koo xam ne référence la. Ñu dégtal leen ko ak explication yu am solo yi te ñëwaat.
Xam naa ne socle bi ci sama yaay la jógee, parce que c'est elle-même qui m'a tendu la perche ba ma mën a def yenn yi. Parce que su ma fekkul woon moom mu nekk ci liggéey bi, peut-être dama naan ah damay toog rek comme yeneen jeunes yi, mais dama ko fekk moom mu koy def. Mu jëm mag, ma ne naa ko continuer, ñu def ko entreprise. Ci lañ ko def nag entreprise, mu nekk Céréloc. À la base entreprise bi Transloc la tudd, transformation céréale locale. C'est pas évident ma am sama bac, am sama licence, am sama master ba pare di toog di jaay cere, c'est pas évident. Au début samay parents, c'était difficile parce que ñoom sax au début sama papa ci boppam nangu ko woon. Permettre ma ñu bari ñu dugg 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 ci sama dund ba.
Référence la, maanaam modèle la ci ndaw ñu baree bare. Amul toog di xaar, lépp loo mën a def ngir mën a gagner sa vie honnêtement, lu mën a nekk la. Donc kii vidéo bi, elle est devenue virale. Moom di ko jaajëfal, di ko gën a encourager ci business bi mu def. Njàngam jariñ na ko dara, bien sûr, diplôme yi jariñ na ko dara, ndax mi ngi gën a formaliser entreprise bi nga xamante ne way juróom la gis ni moo ci nekkoon. Donc lii bu mu yaakaar ni mukk njàng meeg diplôme yi am na lu mu jariñ. Bien sûr, jot nañu message yi, continuer réagir grâce suñu hashtag Midi Plus, suñu net, Facebook Live, YouTube Live, Instagram Live. Commentaire internautes yi jot nañ ko. Données personnelles, saa su ne ñu ngi koy expliquer ci émission bi, waaye du doy, la répétition elle est pédagogique. Samedi bii ñu génn la woon journée mondiale données personnelles. Lan mooy données personnelles? Saa su ne dañ leen koy expliquer, waaye surtout fan la ci Sénégal toll, ndaxte actuellement lii moo lëmbee àddina. Gouvernement bu ci nekk mi ngi ciy wax. Gis nañ diggante États-Unis, Europe, fi nga xamante ni ñenn ñi dem nañu ba fi ne ni ñi ngi woo géant du web yi, maanaam ñi nga xamante ni kàngam yi moom plateforme yu mag yi ñuy utiliser. Moo tax ñu samp ci ab laaj, explication bu simple bi nga xam ni séq nañ ko ak Assane Sy, di spécialiste cyber juriste, xam-xamam màcc ci mbirum données personnelles yi. Ñu dégtal leen ko te ñëwaat.
Sur la protection des données à caractère. Suñu réew di Sénégal bokk na ci réew yi nga xam ne ni am nañu ay loi ci lu ñuy woowee données à caractère personnel, parce que bu ñu fàttalikoo, depuis 2008, législateur national bi dafa jël ay loi, donc mooy loi 2008 12 du 25 janvier 2008 sur la protection des données à caractère personnel. Mais yamuñu foofu. Bi ñu jëlee loi boobu ba pare, donc dañu génne benn décret bu nga xam ne moom mooy valider loi boobu noonu. Moom mooy le décret 2008 721 bi nga xam ne moom moo approuvé loi boobu noonu jëm ci wàllum protection des données à caractère personnel. Loolu nekk le cadre normatif. Donc au-delà du cadre normatif, am nañ fi benn cadre institutionnel bu nga xam ne nii moom mooy la Commission de protection des données à caractère personnel, la CDP, nekk tamit instance bu nga xam ne dafay yëngu ci lépp lu jëm ci wàllum sàmm ak yelleefu doomu aadama yi ci wàllum internet ak lu jëm ci seen wàllum données. Yemuñu foofu. Donc au niveau communautaire, Sénégal signé na ay convention yu am solo. Ñu mën ci lim rek la Convention de l'Union africaine wala Convention de Malabo bi nga xam ne dafay wax ci wàllum données personnelles, ak convention bi nga xam ne nii moom mooy la Convention 108 de l'Union européenne, nekk convention bi nga xam ne néew na ci réewu Afrique yi ñi nga xam ne daal dinañ koy signé. Mais bu loolu jàllee, gis nañ ne tamit Sénégal am na ay manquements ci wàllum loi.
Bien sûr, xam naa ne des na lépp ñi nga xamante ni Sénégal mi ngi koy def ngir gën a mën a ñoŋal données personnelles, waaye am na yu ci des. Xam naa ni loi 2008 bi nga xamante ni yëf yi dafa évoluer, nguur geeg ñi nga xam ñoo ŋànk mbirum données personnelles yeeg ñi nga xam ne ñoo gën a téye mbirum technologie, nañ ci gën a xalaat indi ci yeneen yu yees. Lu am solo la, ñii la ñuy def, dañuy boole utile ak agréable, surtout li leen di gën di soxal ci li xew ci biir internet bi. Bari na ci saa su ne ñu ngi leen di fësal ni ñuy vérifier photo yi, fake news yi, deep fake. Saa su ne dañ koy waxtaanee ci émission bi. Gis nañ ñu génnewaat beneen vidéo bu yàgg yàgg 2020 ba tey di ko réactualiser. Donc baax na ci ñuy gën di contextualiser yenn vidéo yeeg yenn message yi. Lii sénégalais yi nga xam ñoo nekk Marseille, fi mu ne nii ñaar ñi fa desoon ñoom ñëpp dem nañu léegi. Bamba Dieng jóge na fa gannaaw jiixi jaaxa bi amoon ci transfert bi depuis ci été bi ñu génn ba léegi. Finalement dem na Lorient. Gis naa ni ci réseaux sociaux yi actuellement nii joueur Marseille yëpp a ngi koy message ci réseaux sociaux yi. Waa Marseille ci boppam, seen community manager bi ñàkkul ni sénégalais ne ko dem naa bii, ñàkkul ni moom sénégalais la. En tout cas di ko souhaiter bonne chance ci clubam bu bees bi nga xam ni signé na fa contrat ba 2025. Bamba Dieng, attaquant sénégalais bi am 22 ans, jubali fële ca Lorient, beneen club Ligue 1, mu fas yéene fa gën a wane boppam. Keneen ci sénégalais yi muy Pape Gueye, dem fa ca Séville ca Espagne, moo bind message boobu. Ñoom ñaar tàqalikoo nañu, ñoo bokkoon club fële ca Marseille, ji nekkandoo champion d'Afrique heure bi daaw. Léegi nag tàqalikoo nañ, ki jëm ca Espagne, kii des fële ca Ligue 1 bu français. Ñoom ñaar di leen souhaiter bonne continuation. Jot nañu message internet yi. Pape Gueye ci boppam yegsi na fële ca Séville démb ci guddi, ñu ngi xaar visite médicale am tey, gannaaw ba mu fas yéene signé contrat. Ñu daal di jeexalee rek El Hadj hein.
Kan la Moustapha Naam?
Ah.
Kan ngay wax, Moustapha Naam?
Non, Pape Gueye.
Ah, Pape Gueye.
Pape Gueye, Moustapha Naam kay.
Moom lu mu def fan yii? Maa ngi dégg turam rek.
Waaw, Pape Gueye dafa jógee Olympique de Marseille dem fële ca Espagne, ca Séville.
Waxuma Pape Gueye de, Naam lu mu def moom?
Naam dafa takk jabar, yow gis nga ko bërki dem.
Ah waaw. Dama Wax ji laa dégg rek.
Mariage buzz bi. Mook Virginie mi.
Wax ji laa dégg rek.
Ah, dellu na moom ci club ba, mais fi mu ne nii def na fi mariage bu def buzz de.
Ah ouais, c'est bien.
Gis nga ko ci réseau yi.
Ah, c'est bien.
Temps yi joueurs yi dem diggante daaw ak ren ñooy buzz de ñoom ñii.
Mais yow lu tax seen émission bi du ngeen ci dugal Maam Ndiaye Savon?
Dëgg nag.
Dugal nag.
Xoola, day seddal sama xol.
Dafa neex.
Maam Ndiaye Savon.
Te challenge la léegi ah.
Non, yow dama koy challenge suba. Moom suba day dugg nii nii nii.
Wallaay.
Maam Ndiaye Savon.
Pape Cheikh xale bu bari jom nag.
Dafa bëri jom de.
Billaay ndeysaan, ñafe na de.
Ba pare phénomène la, tu sais, Maam Ndiaye Savon. Su ma ko gisee, sama xel day dem ci Aïda Patra ak Amina Poté.
Wax nga dëgg ah.
Dëgg la.
Yow man jàng, yow man mi.
Mais c'est vrai ah.
Ba pare dinaa Ba pare Pape Cheikh, dinaa ci wax ñaar.
Yow man jàngatkat bi.
Gis nga noonu mu mel. Ñoo bokkandoo woon marché Zinc di jaay. Muy jaay ay chouchou.
Naturel.
Man ma yor table.
Naturel.
Xale bu bari jom la.
Naturel.
Bu bëgg ndayam.
Naturel.
Bu nangoo liggéey.
Naturel bi.
Yàlla na ko Yàlla jàppale.
Naturel bi.
Waaw.
Gis nga, bu ma lay wax ni phénomène la. C'est-à-dire du benn buzz, benn wax de. Xam nga, mën nga wax benn wax mu nekk buzz, après dem ba mu yàgg.
Ñu fàtte.
Ñu fàtte. Parce que benn benn la. Mais naturel boobu noonu moo tax may gis phénomène Aïda Patra.
Dara ci moom.
Phénomène Amina Poté.
Amina Poté sama rakk ji.
Yàlla xam na loolu.
Non, dëgg la, boo ko
Je te jure.
Amina Saliou.
Li nga wax ni léegi mi ngi ñëw suñu xel quoi.
Naturel boobu. Naturel boobu de leen xalaatee noonu.
Waaye
Maam Ndiaye Savon.
Barki dem toj na Kéba, damaa jooy.
Du nit.
Maa ngi jàkkaarloog moom di ko seetaan ci internet bi, mais dama ne mais Maam Ndiaye daal vraiment vraiment man day dundal xol.
Je te jure.
Maam Ndiaye dafay dundal xol. Ah, am na Maam Ndiaye, am na Fanta Mbuub.
Fanta Mbuub, waaw.
Wallaay ndeysaan, xale yi dañoo bari jom de.
Am na sax Ndeye Gueye Savon.
Ah.
Ndeye Gueye ngi jaay saabu.
Yow, Ndeye Gueye day jaay savon.
Day jaay saabu taay.
Mais ñun artistes yëpp ci Ndeye Gueye la ñuy jëndee ji.
Ah déet, man ci Maam Ndiaye laay jëndee de.
Man ci Ndeye Gueye laa jëndee vraiment, Maam Ndiaye ak Fanta Mbuub.
Te dafa mel ne ma la gis ci live bi yow.
Ak Ndeya am
Man dafa mel ne ma la gis ci live bu Maam Ndiaye Savon.
Dama may premier fans, damay seetaan.
Eh, am na Ndeya.
Ndeya tam mu ngi jaay.
Mi ngi jaay.
Ah mais Maam Ndiaye ngi jaay, Ndeye Gueye jaayul de.
Ndeya la, Maam Ndiaye ak Fanta Mbuub.
Wala Ndeye muy jaay?
Ndeye Gueye mi ngi jaay. Maa ko koy waxal, ñi ngi jënd.
Yéen a ngi jënd. Maam Basine sax léegi, Maam Basine savon la.
Ñëpp day jënd.
Maam Basine a ngi jaay.
Maam Basine ba ki dem génne na benn diw, ma ne ko maam, génneel ci lii nga ne, bàyyi Ndeye Gueye mu jaay, amul problème. Ñun léegi Ndeye Gueye la ñuy puus mu jaay, defante koog Maam Ndiaye ak ñoom Ndeya.
Ak Maam Basine.
Ndeye Gueye la ñuy buux. Ndeye Gueye Papa Jinne moom la ñuy buux.
El Hadj.
Waaw, looy jeexalee?
Non, li may jeexalee mooy maire bi rek, internet yaa ñu koy demandé waat vidéo maire Thiès Babacar Diop.
Monsieur le maire.
Monsieur le maire.
Waaw, woy bi la.
Waaw, na wayaat.
Ndeysaan.
Gelawaar.
Boppu Gelawaar.
Waaw.
Ndeysaan.
Tuddee nañu suñu bopp Gelawaar.
Bu la neexee.
Tuddee nañu suñu bopp Gelawaar.
Oh ndeysaan.
Tuddee nañu suñu bopp Gelawaar.
Ndeysaan.
Kii nag ku ko woy mu jël.
Wallaay ndeysaan.
Ndax kii
Moom xam naa ne maire yi ci Sénégal yëpp ah.
Non, gis nga photo yu mairie Thiès. Am na lu fa ne. Ñun ay nitu Ah, am na lu fa ne.
Moom la ñuy laajte. Moom la ñuy laajte.
Am na lu fa ne.
Senghor ba léegi ah.
Waaye waxuma la Senghor, Talla Sylla da daan joxe, da daan day doxee Thiès ba Touba. Am na lu ne ci photo yu mairie Thiès.
Il faut ñu jàngat loolu.
Idrissa Seck ah.
Il faut ñu jàngat loolu.
Talla Sylla ak tuddee sunu bopp.
À demain El Hadj.
Merci Mamadou Ndiaye.